Ñoom dañoo safoo la chaîne leader ba noppi def ko télé askan wi, te ñun tamit nag ñu sawar ci loolu ndax mérite gën chance, te ñoom bu ñu sasee rek sas bi dañuy koy def sacerdoce daal di ci nekk ba faaw, incha Allah rabbi. MD may ma la tribune, dorénavant j'ouvre toujours avec la Tribune et Odia. Ah, bu ko defee ñu mën a am l'intitulé de l'actualité. Yéenekaay bi nag yéenekaay yu D-Média la, mi ngi jar 20 dërëm dong. Ah, macha Allah, bu ko defee ngeen am information yépp, te dafay tax sax nag nit jëlaat amour ak passion lire. Dañ daan fàttaliku temps xale, da nga daan gis ni ci journaux yi nga daan gis poste d'emploi yi, recrutement yi, information yi ci nga ko daan am. Kon nag waruñoo bàyyi loo xamante ni moo ñu jig démb, barki démb ak tey. Touba tient à son Magal pour confirmer justement que le Magal de Touba aura bien et bel lieu. Après nag gis nañ ni daaw da daaw ak ren, ba ren bi coronavirus di amee ba tey, tonton Fall Ndiaga, waa Touba macha Allah bàyyi ñu jaamu Yàlla. Waaye tamit bàyyi nañu xel li nga xamante ni moom moo di mbas mi. Ñoo ngi fàttaliku daaw sëñ Muntaxa, borom mbégte mi, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, mi ngi doon wax ne nit ñi nañuy takk seen masque, ba moom mu jiitu ci ba poste Magal Touba yëpp yi ñu daan gis ci panneau yi, dañ daan gis ni moom mi ngi doon reetaan, waaye masque baa ngi yoon muur kanam bi bu baax a baax.
Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool. Ànd ak wér. Dafa def ci mbas mi bi mu ñëwee ba léegi, li mu war a def lépp la def. Mooy bi joxe jotee dafa joxe ay xéewal, bokk na ci njëkk a joxe ay millions, participer ko, jàppale ko état bi. Ñaareel bi mooy bi ñu waxee nañu takk masque, bokk na si ñi njëkk a takk masque. Beneen bi tamit moom mooy joxe na ndigal ni nañu dem takk ji masque. Bi ñu xamee ne tamit xam na ni jullit bi amul lu dul ñaan, tax na mu sàkku ay ñaan, wàcc ay joxe, ñu joxe jàng ay xasida, wàcc ay kaamil pour ñaan mbas mi jóge fi. Beneen bi moom mooy bërëbu ñaanukaay yi, moom jàpp na ni ci jàkka yi la gën a gaawee, moo taxoon mu ubbi jàkka yi, waaye joxe tamit nan la ñuy demee ci jàkka yi. Beneen bi mooy màggalu daaw bi nga xamee ni màggal gi jub si na, vraiment dañoo waxoon wax ju yéeme ni après màggal bi mbas mi ci lay gën a law. Yàlla def ci ñaan yañ fa ñaan, bi màggal gi weesoo mbas mi dafa wàcc. Mais màggalu Tuuba dafa bokk ci Sénégal, waxuma la ci yoonu murit, mais dafa bokk ci Sénégal. Ginnaaw bi ñu màggalee retour de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mais ci côté économie li muy def ci réew mi, c'est-à-dire que ëpp naa bañ a def. Beneen bi tamit moom mooy ñëpp xam nañu ni murit ci ndigal lay wéyee. Ndigal gi Serigne Mountakha jox Cheikh Bass Abdou Khadir, Cheikh Bass Abdou Khadir joxe ko, kuy dem màggal moom ngay yóbbu. Boo xoolee màggalu daaw, amul koy tasanteel ci dal yi, amul koy tasanteel ci jumaa ji, amul koy tasanteel foo ko mën a fekk te du sal masque. Am na ñoo xam ne sax dañoo mujj jël gel def ko seeni poos. Nga xam ne c'est-à-dire que parfois murit bi ak sujjootam, bu la rëccee ba nga nuyu nit ci xëram ba sujjoot ko, boo paree di nga am sa wormay bopp laalaat tuuti gel. Vraiment màggal gi Yàlla nañ ci Yàlla yóbbee jàmm. Wàññi gi mu wàññi woon mbas mi ci at mee passé, Yàlla na fi bu ñu màggalee ba pare mbas mi jógee fi ba faaw ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Allahuma min ya rabbi. Nit ñi nag li ñuy ragal mooy daaw xëy na naam mbas mi dafa gënoon a féetewoo mag ñi. Jamono ji ñoo ngi wax ne ak lalu hôpital yi, ñu ëpp ci ñi fa tëdd ay gune lañu, ay tuttànk wala ay waxambaane yu mel ni ñun ñii. Est-ce que du loola tax xëy na médecin yi di xaw am tiitaange tuuti?
Waaw Absa, mag ñi ñoom dañoo respecté woon mesure de barrière yëpp.
Très bien.
Bi mbas mi ñëwee leen a song parce que at mi ak doole ji ak feebar yi mu leen fekke. Mais ñun jeunes yi, deretu jeune day dal, day daw suñu yaram. C'est-à-dire que dañoo dëgër bopp. Ñaareel bi moom mooy langage politique bi. C'est-à-dire que bu ñu àndul ak yow, loo wax gëmoo ko. Ki ma àndal li ma wax mooy gëm, moom laa gëm. Nañu ñàkku ji, nga ni non non non, ay politique la. Ñu ni coronavirus, nga ni non, amul, ak politique la. C'est-à-dire que deretu jeunesse boobu mooy daw si ñun ba nga xam ne après ñun lan la ñu mën mooy mag ñe la ñu respecté woon, respecté nañ ko ba mucc ci feebar bi. Mais ñun suñu dëgër bopp ak politique beeg wax ju bari jeeg moo tax mbas mi mujj na ñun jeunes yi la gën a song. Mais après lan moo ci xew? Demal ci poste de santé yi, jeunes yaa fa ëpp fi mu ne di ñàkku. Ku la wax ñàkkuwuma rek moo ngay ñàkku ji.
Mi ngo moo nga ñàkku.
Moo ngay ñàkku ji.
Complexe boobu war nañ ko rey suñu biir. Ah, maa ngi gis Evelyne Mandjouba de la rédaction, di ko nuyu au passage. Moom mi ngi wax ne ñun ñi bëgg a ñàkku, Khady Colonel, grâce à elle, merci beaucoup, Aussi de sa part, dinañ am Johnson and Johnson bi fii ngir ñàkku ci.
Merci beaucoup.
Professeur, ñaata ñoo bindagum ci liste bi? Man de bindu naa, bindu nga, Binta Ba?
Asma, bindooguma nag, waaye.
Bindu ji.
Man daal dama am benn xaritu médecin, ñàkkul ne dinaa fa dem ñàkku ji, incha Allah.
Macha Allah, ça c'est déjà très bien, mais am na ñoo xam ne dañu la naan man de ñàkku jiwuma, te ñoo ngi dem ñàkku ji. Est-ce qu'il serait pas temps de tuer ce complexe-là, cette hypothèse d'où les gens pensent que corona est égal à coro politique ou coro business, madame Cissé?
Ah, c'est vrai Asma, li ngeen wax yépp dëgg la, mais actuellement gis nga feebar bu nekkee ci dëkk, dañuy xool li nga xamante ne moom moo ko fi mën a jëlee pour ñu mën ko def ga population bi mën a reprendre seen vie normale. Médecin yi wax nañu, waxaat nañu, professeur saa su nekk moom itamit mu wax, waxaat. Pour ñee moo tax à chaque fois il faut que ñu leen di bàyyi xel, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam, ñoom ñoo seen xam-xam màcc ci wàllu woowu. Wàllu médecine dafa doy waar, boo ko xamul waroo cee wax. Mais vaccin yi indi nañ ko, nee nañu baax na. Donc ñi nga xamante ne seen xel dal na ci Johnson Johnson bi, nañ dem. Ñi nga xamante ne Sinopharm bi lañ bëgg ak beneen ak beneen, Moderna, donc ñooñu kenn ku ci nekk na xool vaccin bi nga xamante ne bëgg nga ko rek nga dem. Mais man moom bëgg naa bindu.
Waaw kay, mi nga kon nag Evelyne, am nga de beneen candidat de Subatel, professeur Danfakha. On va piétiner un peu sur votre thématique d'aujourd'hui, justement pour vous donner la parole ci fait d'actualité boobu nga xamante ni jamono dafa lëmbee réew mi, ñëpp a ngi lam-laame mbirum vaccination bi. Maman madame Koné, bàjjenu gox bi fi toogoon mardi démb, maa ngi jokkoo ak moom, mi ngi wax ne ndeysaan, macha Allah, ñu bëri woo nañ ko ginnaaw lool ngir dem ñàkku ji. C'est déjà un pas et il faudrait justement renforcer cela te bañ a foog ni nguur gi fi toog xëy na ak ay lobbyingu ñoom borom ordinateur yi, waaye nu mu tuddati, Bill Gates, ah, xëy na dafa am lu rax ci ginnaaw. Bi ñu juddoo ba tey dañuy ñàkk te mosuñoo wax composant yi lan la, du dëgg? Suñu doom yi bu ñu demee ca poste de santé ba, mosuñoo wax composant bi ñu leen di vacciner lan la, du dëgg? Kon nag bu coow li bëree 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 ba ñu lor suñu bopp, professeur.
Ah, mais man li ma gëm en tout cas, li mu ngi ma ngi soog a dégg discours boo xam ne am na solo, mooy Ndiaga lu mu wax léegi. C'est important, Ndiaga. C'est-à-dire que boo xuloo sax ak nit, boo d'accordul ak nit, sa noon sax, bu lay wax dëgg, da nga war a xàmmee dëgg bi.
Merci beaucoup.
Doo ko jaaralee ci moom. Te souvent loolu mooy sunu jafe-jafe, maanaam naka la ñu def pour xàmmee dëgg sunu bopp, mu bañ a ñu bañ ko jaaralee ci keneen. Te loolu am na solo li nga wax léegi, message bi nga wax ci xale yi am na solo. Te man dama am yaakaar, Asma, parce que instant bi dem bar non barka démb dama demoon ci benn place ñàkkukaay di doon xool. Léegi am na koo xam ne daf ma doon sonal saa yi ma bindee ci vaccin yi rek, mu ngi wax ne loolu vaccin yi dafa am ay nanoparticules, ay lu kenn xamul. Dama sonn ak waa ji, dama ñëw rek, kan laa gis? Moom laa gis muy ñàkku.
Da nga cee kontaan de.
Dama dem taxaw ci gannaawam nag.